Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu. Boobu Nabou jëloon na bis bi toogoon ci ginnaaw. Waxtu woowu mi ngi tooyoon ba léegi. Mu sàng woon ci mbàjj bi nga xam ne ambulancier bi moo ko ko joxoon. Mu dérangé wu woon lool ndax tooy gi mu tooyoon. Wante tamit yaramam bi yëpp fépp foo laal mi ngi metti. Bés boobu mu dundoon coono yu mettee metti, loolu taxoon mu sonnoon. Mi ngi bëggoon a nelaw ci oto bi, wante bëggul woon a dépassé arrêt. Moom xamoon na ni waxtu yooyu su nelawee du gaaw a yeewu. Ndaxte instant yooyu noonu lim doon yëg ci yaramam moom rek moo ko xamoon. Oliver ci côtéem, waxtu woowu mi ngi woon ci ambulance bi di jubali hôpital. Mu tëddoon benn place di nelaw. Yaayam mi ngi woon ci wetam, jaaxle woon lool wante tamit rus. Ndaxte li mu defoon ndaw su ñuul soosu ba léegi mi ngi desoon ci boppam. Moom daf ko bëggoon a jaay doole woon ni ko moo ko ëpp xaalis. Wante ba mu defee lii ni mel ba pare def see rus. Oliver ni mu tëddee woon noonu ci tali bi, Nabou di ko faj. Waxtu yooyu mi ngi doon nelaw wante mi ngi doon dégg lépp. Mi ngi doon yëg sonn gi mu sonnoon ci moom, coono gi mu doon dund pour rek bëgg mu jóg. Wante tamit mi ngi doon dégg coow li yaayam indiloon ndaw soosu. Moom waxtu yooyu lenn rek la amoon envie te mënu ko woon, muy jóg wax ak yaay ji ne bàyyi ndaw si yeggale liggéeyam. Nabou ba nga xamee ni yegsi na ci koñam, mu wàcc ci bis bi tàmbale woon di dox. Waxtu woowu ba léegi mi ngi sàngoo woon màjj bi ko ambulancier bi joxoon. Mi ngi romboon ay jeunes yu toogoon di waxtaan ci wàllum football. Mu amoon kenn ku tourné ci moom di ko xool. Mi ngi gisoon ni nekkul woon, ndax li mu sàngoo woon bagage hôpital la woon. Wante waa ji dafa tourné waat di yeggale waxtaanam. Laaju ko ba jàmm la, laaju ko dara, ndax rek ni mu nekkoon nit ku ñuul. Seen yoon newul woon ci moom. Nabou fu mu doon dem noonu sorewuloon ak arrêt de bus bi, wante mi ngi meloon ni ay kilomètres ci moom. Ba mu yegsee ci appartement am ba dugg ci biir, mu amoon benn baat bi nga xam ne mi ngi jóge woon ci waañ bi, mu wax ko ne ko: "Nabou, tey danga guddee wàcc, ba jàmm la rek?" Ci noonu mu génn ci bërëb bi mu doon waxee noonu di waxtaan ak moom. Soxna soosu nekkoon tàntaam, ñu koy woowee Maymuna. Nabou xool ko muñu reetaan reetaan bu ndaw ne ko: "Tànta, maa ngi sant bu baax. Dafa fekk ni bés bi tey dafa xaw a metti rek, wante am naa jàmm." Ba ko Maymuna xoolee gisoon kanam gu neewi gi, mbàjju hôpital bi mu sàngoo woon ak ay tànkam ak ay loxoom yu ñu tafoon fu ne. Maymuna tontu ko ne ko: "Lii kay yemul ci journée bu metti kase. Yow kay neel danga doon xeex." Nabou tontu ko ne ko: "Tànta, du li nga foog." Tànta ji croiser les bras ne ko: "Léegi wax ma lan moo xew." Nabou ci la toogee ci benn canapé tàmbalee di ko nettali lépp. Xale bi ñëwoon ba ci moom ne ko mu jàppale ko. Waa ji mu gisoon ci oto bi, massage cardiaque bi mu ko doon defaral, mbéj gi ko meer boobu mbéjoon, diri gi mu ko doon diri ci tali bi, karawam bi mu doon xëcc muy yuuxu, policier yi ba ñu ñëwee meer bi lim ko sosaloon, mënat yiñ ko mënate woon ci ay loxoom yi nga xam ne mi ngi doon metti, ki mu sobee woon noonu bi mu yeewoon ni mu ko doon sante, mu waxoon ko lépp, bàyyil woon benn détail. Tànta ji waxtu yooyu mi ngi toogoon benn place, waaru woon lool. Mu nekkoon di ko déglu, jox ko nopp bu baax bi, ba pare concentré wu woon ci histoire Nabou bi mu dundoon bés boobu. Nabou ba mu pare lim doon expliquer noonu, tantam amoon yërmande lool ci moom. Mu ni ko: "Ba nga paree ci loolu ñu bàyyi la nga ñibbi noonu di dox?" Nabou ne ko: "Déedéet, bus bi laa jëloon." Maymuna nekkoon di ko xool, fixé ko ne ko: "Mënoon nga ma ko wax ma ñëw, mënoon nga ma woo téléphone." Nabou tontu ko ne ko: "Bëgguma la woon a sonal, bëgguma woon ngay fekkee jëf jooju sa xol di ci metti." Tanta ji tontu ko ne ko: "Sama xol di ci metti? Pourtant li nga doon bañ noonu moo am nii. Sama xol metti na ci torop. Man yow rek laa am te dama la jàppee comme sama doom bi ma jur. Kon waroo maa def lii di ma nëbbu jëf yu tollu nii." Nabou ba mu déggee loolu mu tàmbalee di jooy, wante tamit di ko jégalu bu baax a baax. Ba mu jooyee ba noppi ci la jékki-jékki wax ne: "Foogoon naa ni li ma def nii tey duma ko mësati def ci sama àdduna. Li ma jàng bëgg ko ba tari ko, ma tiim nit ku weex di ko faj. Ndaxte temps yi ma nekkee ci hôpital yi di fa liggéey, tubaab yi fa daan ñëw mësuñu woon nangu ma leen di faj. Ba ma fa daan liggéeyee presque xoole rek laa fa nekkee woon." Maymuna ne ko: "Foog nga ni doo mës a sauver kenn, lool nga bëgg a wax?" Nabou ne ko: "Foogoon naa ni kenn duma bàyyi ma def loolu." Maymuna te ay loxoom, kanamam triste woon lool, mu wax ko ne ko: "Xaaroo ku la laaj permission?" Nabou ne ko: "Déedéet, xale bi ba ma woowee dafa amoon lu jóge ci man. Mu nekkoon di jooy ne ma sauver sama baay. Looloo taxoon nekkuma woon sax di xaar, te tamit xalaatuma woon li ma ci nar a fekk." Tanta ji jóg taxaw ne ko: "Ma chérie, il faut que nga dem nga noppalu ji bu baax. Maa ngi lay indil tuuti glace nga teg ko ci sa kanam gi. Soo ko defulee rek après mën na la indil ay problème." Tantam jooju ni muy nekkee noonu di dox noonu, mu jékki-jékki taxaw. Ci la waxee jarbaatam ne ko: "Li nga def noonu noonu la. Tey moom am naa ci yow mbégte lool." Nabou yëngal bopp bi def ko signe waaw, wante tamit moo xawoon a kontaan ci li ko tantam waxoon noonu.
Waxtu yooyu mu nekkoon di fixer fenêtre salle bi di xalaat, doon xool taw bi nga xam ne wàññeeku woon na ci mbedd mi. Loolu noonu doon ko fàttalil kanamu xale boobu doon ko wax kaay sauver sama baay. Waxtu yooyu ni mu meloon, mi ngi soloon yére yu set yu rafet, wante mi ngi tooyoon xepp. Kanamu yërmande gi mu wane woon, jooy yu metti yim doon jooy ba mënul woon sax wax lu leer. Nabou doon wax ne xale boobu daf koo gëmoon. Dafa gëmoon ni mën na sauver baayam. Nabou doon wax naan loolu moo ci ëpp importance. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si. Waxtu yooyu nga xam ne Nabou nelawul woon dara. Mi ngi toogoon benn place ci fauteuil bi di óbbali rek. Mënul woon tëdd nelaw ndax douleur yim doon yëg ci yaramam. Mu yoroon benn glace teg ko ci côté lex bi di xalaat. Ci noonu mu jël téléphone am di xool information dëkk bi. Mu duggoon ci benn site, jël temps di lire page par page. Ni muy nekkee noonu di xool page yooyu, mu amoon benn information bi nga xam ne dafa toogoon benn place, mënul woon a yëngu. Teg ci doon wax ci xelam naan lii ko gën a gaaw. Ñu bindoon ci benn gros titre buy wax ne benn étranger sénégalais moo sauvé benn milliardaire. Ñu wane woon benn photo bi nga xam ne dafa flou, wane woon ambulance bi ak ambulancier yi, teg ci ñu wane woon ay policiers yu bari yu nekkoon côté boobu. Ci information yooyu noonu binduñu ci woon benn tur, te tamit amuñu woon ay information ci moom. Nabou ba mu duggee ci page bi mu doon lire commentaire yi, wante li tubaab yi doon bind foofoo ko gënoon a jaaxal. Mu amoon ñu doon bind naan lu ma leer ku monté la, ñi naan dafa bëgg tur, dafa bëgg ku ko jàppale moo tax yóbbu ko hôpital. Am ñu doon wax naan arnaqueuse la, maanaam truand la. Mu amoon ñu doon wax naan yaakaar naa ni defu ko lu bon rek. Ñi ci des doon wax naan xool leen ci otoom ba xam sàccu fa dara. Nabou lu muy gën di wàcc di xool commentaire yooyu, muy gën di gis ni ñu doon wax ay affaire yu ñaaw ci moom. Ay commentaire yu négatif dong la fa doon gis. Ba nga xamee ni ay 5 fan yooyu jàll nañ, nga xam ni waxtu yooyu Nabou mi ngi doon raxas ay place ci waañ wi. Téléphone am jékki-jékki sonné, mu jël ko wuyu. Mu nekkoon numéro inconnu. Nabou doon hésité wante mu mujjoon koo jël. Si la ki ko woo waxee ne ko: "Mademoiselle Nabou, man ñi ngi may woowee docteur Marc, maa ngi nekk ci hôpital régional Ottawa. Say information maa ngi ko jëlee ci ambulancier yi fi indi waa ji nga sauvé woon." Nabou tontu ko ne ko: "Ok monsieur, yow rek laay déglu. Dama la bëggoon woo wax la monsieur Oliver yeewu na, te tamit mi ngi ci jàmm bu baax a baax, te da doon insister pour ñu woo la." Nabou nooy waat bu baax, tontu ko ne ko: "Kon mi ngi ci jàmm? Ah, alhamdulilah." Docteur bi tontu ko ne ko: "Mi ngi ci jàmm bu baax kay, te li ko waral mooy premier soin yi nga ko njëkk a jox. Su dul woon yow, instant yi kenn waxatu ko. Ba mu yeewoo ba tey lenn rek la doon wax, muy su dul woon ndaw soosu xam naa ni génn naa àdduna." Ba Nabou déggee loolu, mu toogoon ci benn chaise bu ko jege woon. Mu téye téléphone bi, loxo bi di vibrer, wante tamit ay tànkam nekkoon di lox. Docteur bi yeggale wax ne moom daal lenn lañu sonal di ñu ko wax, muy su sañoon gisanteeg yow mi nga xam ne yow yaa ko sauvé. Nee na dafa bëgg a waxtaan ak yow soo demee ba nga xam ni pare nga. Nabou nekkoon di xool calendrier bu ñu tafoon ci miir bi. Bés boobu nekkoon anniversaire u bés buñ ko dàqee ci hôpital bi mu doon liggéeyee. Ci la tontoo docteur bi ne ko: "Dinaa ñëw. Dama bëgg nga wax ko ci kanam, dinaa fa ñëw." Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Nabou di doog a yegsi ci hôpital bi. Moom waxtu yooyu lexam bi nga xam ne xawoon na neewi tane woon na tuuti, wante ba léegi mi ngi xawoon a gonflé. Mi ngi ko nëbboon ak benn maquillage bi mu defoon ci kanam gi. Mi ngi soloon benn robe bi nga xam ne footoon na ko ci démb sa, wante tamit mu paase woon ko ci lu toll ci ñetti yoon ba mu xëyee. Ba nga xamee ni dox na ba yegsi ci accueil bi, mi ngi fa fekkoon benn infirmière bu nekkoon ci bureau. Ba Nabou ñëwee, mu xool ko, xawoon a fas kanam gi, ne ko: "Daa am koo fii seet?" Nabou tontu ko ne ko: "Waaw." Infirmière bi ne ko: "Sa tur ak sa sant?" Nabou jox ko ko ba pare tegal ko ci ne ko: "Dama fee ñëwoon pour gisanteeg patient bu ñuy wax Oliver Carter." Infirmière bi ba mu déggee turam ak santam at ki mu doon seet noonu, mu xàmmee woon ko ci saasi, ndaxte ñoom ñëpp déggoon nañu histoire boobu ci bés boobu. Ba mu déggee Nabou lim ko wax noonu, muy doog a jël liggéeyam au sérieux. Mu jëloon turu Oliver Carter boobu tape ko ci ordinateur am. Ci la ko waxee ne ko: "Chambre 718 mi ngi lay xaar foofu." Infirmière bi nga xam ne dafa façon kanam gi mu tàmbale woon di ko fecci, di muñ nànk di ree, dollil ko ci ne ko: "Xam naa ni su la gisee dina am mbégte lool, ndaxte depuis ba mu yeewoo ba léegi say wax rek lay wax, te tamit ku la yàqamtee gis la." Nabou yëngal bopp bi def ko signe waaw, ba pare delloo ko cër gim ko wanoon. Moom it mu muñ muñ bu simple, xaw a ree, mu ne ko jërëjëf, tourné di dox nànk. Ba mu ñëwee ci ascenseur bi, mu tàppe étage numéro 7, teg ci wéeru di xalaat. Moom lu toll ci 5 fan a ngi nii ay journaliste nekkoon di ko woo pour bëggoon a am ci moom ay information, wante moom waxu leen woon dara. Ba mu yeggee ci septième étage bi, Ba ñëw ba ci chambre numéro 718, mu fëgg, ñu ne ko entrée. Ba mu duggee ba jàkkaarloog Oliver, dafa jóg toog ci kaw lal bi. Waxtu yooyu mi ngi feesoon dell ay perfusion yuñ ko sampoon. Waa ji mi ngi xawoon a jeex, yaram bi feebuloon lool ba ku ko gis danga koy yërëm. Yoruloon ay affaire yu cher, solu woon costume. Mi ngi toogoon benn place di xalaat ni dafa naroon a faatu. Bu mu gisee ndaw si, ñoom ñaar seen bët yi daje. Nabou wax ko turam, ñu toog lu yàgg di xoolante, kenn waxul. Si noonu Oliver wax ko ne ko foogoon naa ne doo ñëw. Nabou tontu ko ne ko lépp lu ma wax dama koy def. Waa ji tontu ko ne ko kontaan naa lool si ñëw bi nga fi ñëw. Nabou ba mu dugg see ba taxaw si wetam, waxtu yooyu bëggoon na ko nuyu, jox ko loxo, wante xamoon na ni am na tubaab yi nga xam ne dañoo raciste ba bëggu ñoo laal nit ku ñuul. Du ñëpp, wante seen dëkk boobu dafa xawoon a bari. Moo tax Nabou daanul mës a bëgg di jël risque boobu. Si la ko Oliver waxee ne ko toogal. Ba Nabou defee lii ni mel, ñu toogaal si lu toll si 2 simili, kenn waxul. Si la ko Oliver waxee ne ko wax nañ ma lépp, te tamit waxtu yi ma doon faj noonu maa ngi doon nelaw, wante maa ngi doon dégg lu bari. Médecin yi wax nañ, ambulancier yi wax nañ, sama doom bu góor bi tamit nettali na ma lépp. Di la wax jërëjëf, wante tamit aw ma sa fay, ndaxte waxtu yooyu nga ma doon faj, li ma doon dund noonu man ak Yàlla rek a ko xamoon. Nabou jël ay loxoom teg ko ci ay tànkam ne ko ba may def loolu xooluma ci woon merci wala ma ci xool sama intérêt. Dama ko defoon ndaxte dama ko mënoon, te tamit li ma war la woon. Oliver tontu ko ne ko xam naa loolu. Bu lijjanti li nit ñi di wax ci yow. De toute façon nit ñi wax rek lañuy def bés bu sàkk. Man xam naa, yow xam nga, wante tamit Yàlla xam na. Nabou nekkoon di ko xool, xawoon na jaaxle, wante gisul woon ci waa ji arrogance, gisul woon ci moom ñàkk yar ak teggin, te tamit gisul woon ci moom raciste comme ni mu ko daan gisee ci ñeneen ñi. Mi ngi gisoon ci moom waa ji nga xam ni dafa rëccoon dee, ba mu dundee mu xawoon a ragal, wante tamit bëggoon a comprendre lan moo xewoon noonu. Mu wax ko ne ko est-ce que mën naa xam lan moo tax nga jàppale ma? Nabou nekkoon di hésité, wante mu wax ko ko ne ko ndaxte sa doom moo ma ko laajoon, ndaxte dama am faiblesse ci xale, te tamit maîtriser woon naa li may def noonu. Oliver waxaat ko ne ko sama yaay wax na ma lim la def ak li mu foogoon. Nabou ba mu déggee loolu mu defaruwaat, tontu ko ne ko porté wu ma plainte, su dee loolu moo la jaaxal delloowaatal ci sa xel. Oliver tontu ko ne ko soo ko defoon nit duma la mere, ndaxte moom moo la tooñ. Ak nu mu mënti woon a demee warul woon nekk di la dóor. Amul benn droit di la def loolu. Ñun ñëpp ñooy am ay nit lañ. Couleur deru yaram bi rek moo ñu utale. Nabou nekkoon di ko xool, xawoon na jaaxle, wante mi ngi gisoon ci kanamam sincérité. Mi ngi gisoon ni Oliver lim doon wax noonu gëm na ko. Oliver jëloon ndox bi nekkoon ci kaw taabal bi. Ay loxoom nekkoon di lox ba mënul woon sax téye kaas bi bu baax. Nabou jóg bëggoon koo jàppale, wante dafa jékki-jékki taxawoon benn place. Mu toogaat nànk ndaxte bëggul woon def li nga xam ne dañ koy manque de respect. Ba mu guuxee benn guux, mu wax ko ne ko sama àdduna bi yëpp dama nekk di contrôler lépp, gérer ay entreprise yu baree bari, nekk ci ay investissement, doon jënd ay nit pour am influence. Dama foogoon ni lépp mun naa ko régler ci benn woote téléphone. Wante depuis ba ma tëddee ci trottoir bi di lox comme benn jën bu ñu génnee ci géej, ma la doon dégg nga nekk di ma faj. Teg ci doon jël ay coups yu metti, bañoon a bàyyi nga yeggalee, bëgg ma sauver, bëgg rek ma dund ndax li la sama doom boobu waxoon. Jëf ji nga def noonu dafa am lu mu dindi ci man. Mu nekkoon li nga xam ne mësuma foog ni dina deñ ci man. Waxtu yooyu Nabou xamul woon lum koy tontu. Oliver doon continuer wax ne moo tax parfois ma nekk di xalaat lenn tamit. Su doon keneen ku dul yow moo ma fekkoon ci mbedd mi ak état bi ma nekkoon noonu, est-ce que duma bàyyi dem yoonam? Nga foog ni duma filmer, nga foog ni tamit duma bàyyi foofu ma génn àdduna. Pour wax la dëgg, loolu xamuma ci dara, wante yow defoo lii ni mel. Nabou tontu ko ne ko mënuma woon a def loolu, ndaxte xale bi ni ma doon xoolee, ni mu dawee woon yaram, teg ci mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti, wóolu woon ma. Lu jóge woon ci sama xol bés boobu ba may ñëw di la faj sax teyuma ko woon. Oliver tontu ko ne ko loolu moo tax chaque instant ma lay sant. Même soo ma ko tere woon, damay continuer di ko def ba keroog may génn àdduna. Mu neex la ak mu naqari la, ginnaaw Yàlla yow yaay ki ma sauvé. Ni muy nekkee noonu di waxtaan, mu amoon ku fëgg ci buntu néeg bi. Ñoom ñaar ñëpp ñu tourné gis buntu bi di tijjeeku. Mu nekkoon Hélène di yaayu Oliver, muy ndaw si doon dóor Nabou bés boobu. Mi ngi yore woon benn bouquet fleur, dugg ci néeg bi di dox nànk, jël tempsam, teg ci di muuñ di ree. Wante ba mu gisee Nabou la ay reewam dakk. Mu wàcce woon ay bëtam ci suuf, rusoon lool. Mu doon dox di jëmale ci doomam, wante tamit di dawal ay bëtam ci Nabou.
Toog na ci lu toll ci benn simili muy doog a yëkkati bëtam di ko xool, wax ne: "Nabou, ba yaa ngi ci jàmm?" Mère bi waxtu yooyu baatam nekkoon di lox, mu wax ko ne ko: "Est-ce que mën nañ gisante? Daa am lu ma la bëgg a wax." Nabou jóg ci yar ak teggin, dox nànk ba ci moom. Ba mu ñëwee ba jàkkaarloog moom, mu wax ko ne ko: "Bés boobu ñuy doog a gise, lenn rek laa bëggoon, muy chance su sauver benn doomu aadama. Bëgguma woon leneen, bëgguma woon ñu may traité comme benn reykatu nit." Waxtu yooyu Hélène mi ngi wàccee woon ay bëtam ci suuf, gënoon a rus. Ci la ko tontoo ne ko: "Wante loolu nga def, yow yaay nit ki sauver sama doom." Nabou ne ko: "Mënoon naa sauver képp ku mu mënti doon." Mère bi tontu ko ne ko: "Léegi xam naa loolu." Nabou nekkoon di ko xool, fixé ko, wante waxtu yooyu gisul woon ci moom arrogance bi mu indi woon bee paase, wante mi ngi gisoon ci moom rëccu. Boobu Oliver moom it mi ngi toogoon benn place di leen xool ñoom ñaar. Bàyyi leen ñoo régler seen problème benn yoon. Hélène di dox nànk jëmale ci doomam. Ba mu yegsee ba ci moom, mu jël fleur yi teg ko ci kaw table bi. Ci la tourné ci Nabou, wax ko ne ko: "Bés boobu man maa juumoon, te tamit dama tiitoon. Ma amoon ay blessures yu metti yi nga xam ni dundoon naa ko ci cas yu mel nii. Mu nekkoon ay metti metti yi nga xam ne utale woon ak dara ak yow. Ma gaañ la, te li nga doon def noonu dang ñu doon jàppale rek. Mu nekkoon jëf ji nga xam ni kenn mësu ko woon a defaral sama waa famille." Nabou defoon tekk, waxul woon dara. Ci la jékki-jékkee waxee mère bi ne ko: "Su dee danga bëgg a defar loolu, lu simple la. Dama bëgg nga jàng benn affaire ci sa sët boobu, muy jàmbaar ak gëm sa bopp, ndaxte moom ci histoire boobu mooy jàmbaar ji. Moom mooy nit ki nga xam ne moom moo amoon ci confiance ba ngay nekk di tëb di dal, wante tamit di tiit." Hélène yëngaloon boppam, rusoon ci liñ ko waxoon noonu. Mu muñ ree ree bu ndaw, doog a génn ci néeg boobu dem yoonam. Oliver ba mu déggee ay kàddoom, moom it mu ree ree bu faible, wax ko ne ko: "Ba ma juddoo ba léegi mësuma gis nit ku mel ni yow, nit ku baax, ku sincère, am cër ci li ngay waxee, wante tamit nit ku dëgg, ndaxte ragaloo li ngay wax." Nabou reetaan nànk, xaw a muñ ree. Waxtu yooyu Hélène nim ko defoon noonu xawoon na ko metti ba léegi, mi ngi desoon ci xolam. Te tamit tànkam yi nga xam ni dafa xoosu woon ba tey cicatrice yi dañul woon. Ba pare lexam bi nga xam ni dafa xawoon a neewi, su daan def benn geste bu ndaw da daan metti. Ci la ko Oliver waxee ne ko: "Yaakaar naa ni dinga fi ñëwaat, ndaxte sama doom tamit bëgg na la sant bu baax a baax. Loolu bokk na ci ay rêvam yu gën a mag, muy gisaat la." Nabou tontu ko ne ko: "Xawma ci dara, wante mën na am dinaa fi ñëwaat." Oliver laaj ko ne ko: "Est-ce que mën naa la woo téléphone?" Nabou tontu ko ne ko: "Ça dépend. Su dee danga may woo pour laaj ma ay conseil ci investissement, xamal ni côté boobu sama jàng yeggu fa." Oliver reetaan ko, tontu ko ne ko: "Déedéet, dama bëggoon a déggaat sa baat comme ni nga ko doon defee, mooy bés boobu nga ma doon sauver, nga xam ni maa ngi ci digganteeg dund ak dee." Ba Nabou tourné di dem ba laal loke bunt bi, Oliver woo turam ne ko: "Nabou." Mu tourné ne ko: "Waaw." Oliver ne ko: "Di la waxaat ne la jërëjëf ci ni nga ma sauver." Mu tibbee ko ci xolam ne ko: "Vraiment amuma sa fay. Di la santaat bu baax ci li tax bàyyiwoo kenn mu lay yàqal sa liggéey." Nabou yëngal boobu def ko signe waaw, tontu ko ne ko: "Beneen yoon yow it dangay moytu genre affaire yi di la dal. Ngay nelaw bu baax, wàññi sa liggéey gu metti gi ngay liggéey nii. Nga jël yeneen employé nommé leen, nga xam ni sa liggéey day wàññeeku bu baax a baax." Oliver tontu ko ne ko: "Jërëjëf ci conseil yi." Ba nga xamee ni génn na dem yoonam ay guddi yooyu, boobu Nabou mi ngi woon ci néegam tëdd, mënul woon a nelaw. Mu teewoon portable am di seetaan, tourné ci lal bi, lu nekk mu def ko, wante ay bëtam mënul woon a xef. Ba pare su demee ba tàmbalee di gëmentu, xelam ñëwaat ci waxtaan boobu mu doon waxtaan ak Oliver, ni mu doon waxtaanee ak moom, ni mu ko doon sante ak ni mu kontaanee woon ci seetsi gi mu ko seetsi woon noonu. Bu doon xalaataale Hélène mi ko doon dóor, ni mu rusee woon ba ñu gisante ak ni mu ko doon jégaloo ànd ak seeg sincère. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn weer ak 2 semaine yooyu, bés boobu mu tombé woon ak dimanche, kenn liggéeyul woon. Nabou nekkoon ak tantam ci biir salle bi di waxtaan ak moom. Maymuna di ko expliquer jaar jaaram moom ak yaayam, ni mu ko doon jàppalee ba mu nekkee xale. Seen waajur bu jigéen teeloon a génn àdduna, mu jàppee woon ko comme yaayam. Ci diggu waxtaan bi mu amoon ku fëgg ci buntu kër gi. Nabou xool bunt bi, jóg xool tànta ji ne ko: "Tey danga war a am gan wala?" Maymuna tontu ko ne ko: "Déedéet, tey amul kenn ku fi wax na dafiy ñëw." Nabou avant muy tijji bunt bi mu yërnu ci turu bi, wante ay fleur dong la doon gis. Bu mu ko tijjee mu jàkkaarloog jëmm jooju di Oliver. Waxtu yooyu mi ngi wéroon, mel ni musul woon a feebar. Solu woon ba jekk, teg ci yore woon ay lekk. Nabou ba mu jàkkaarloog moom mu jaaxle woon lool, ngang gémmiñ gi.